Te dañoo xëy gis journal La Tribune bu Bougane Gueye Dany, Tribune mu ni ceeb dafa yokk, jóge na 350 jëm dem 500. Man dama xamul seen fen yi lan moo leen ko jaral quoi. Lan moo leen jaral kàcc yi ñuy kàcc? Lan moo leen ko jaral? Fii la ñu wax keroog ñu ni soble ak pomme de terre dafa manqué. Après gis nañ stock yi Sénégal am sax, kenn xamuñ sax fu ñu koy jaayee. Fen kese. Tey ñu jóg ni ceeb 350 la doon jar, léegi 500. Sénégal ba ceeb gëjee jar 350 lu kilo, ba mu gëjee 350, commerçant yi sax xamatuñ kañ la ceeb gëjee jar 350. Commerçant yi nga xam te man jot naa leen ak ñenn ñi ma gis ñu def ay vidéo sax démentir ko, ak groupe bi ma bokk nga xam te ne ay commerçant kese la, ñoom mënuñu la wax sax ceeb kañ la gëj a jar 350 le kilo. Ñoom ñu ni jóge na 305 dem 500. Macky Sall mi ngi bàyyi saaku ceeb parfumé bi, am na ñu ko jaay 19 000, am ñu ko jaay 19 500. Boobaak léegi bougé wul prix boobu mu nekk. Prix bi ko Macky Sall bàyyi boobu léegi bougé ko, te yàggatul dara suupa nguur gi dinañ wàññi dund gi. Yàggatul dara dañ koy wàññi. Donc ñoom man dama xamul lan moo leen dal quoi, lan moo leen jaral fen yi fen te mu leer la ne Sénégalais yi ngay waxal dof ñi ngi lay suivre. Lan moo leen ko jaral? Ceeb moment bi nii ñu nuy 350, kenn xamul ceeb kañ la jar 350. Ce qui est sûr et certain mooy sama vidéo yi ay commerçant nañ ko gis, mën nañ bind prix yi dëggantaan jaay ci commentaire yi te wax rek te Yàlla rek tax. Waxuñu dëgg waa kër Bougane yi, Tribune waxul dëgg, waxuñu dëgg. Ceeb yokkuwul, prix bi ko Macky Sall bàyyoon ba léegi fa la nekk, te yàggatul dara ceeb bi ak dund gi dina wàññeeku. Yàggatul dara dina wàññeeku, prix yëpp ay wàññeeku. En plus léegi ma ñëw jox leen toute information ci Bah Diakhaté. Donc dafa tooñoon ba Ababacar Mboup, ànd sàmm jikko yi, fenal ko, sosal ko, saaga ko, pare bind ci page Facebook am ba pare di ko tëkku nag ni ko li may wax boo ko weddee nag ma topp ci yoon. Babacar Mboup porté woon na ko plainte jamonoy Macky Sall, amul suite parce que Bah Diakhaté ñu bëri la saaga, mais amu ci woon benn suite, amul benn suite. Léegi Babacar Mboup bi ñu ko jàppee mu réactualiser plainte am, ñu déglu ko dem moom Ababacar Mboup. Tey ji Bah Diakhaté ci suba lañ ko génnee ci cellule am, yóbbu ko dig di ko déglu ci li nga plainte bi nga xam ne Ababacar Mboup indi na ko. Mais avocat mi dañ leen a woo, presque ñëwuñu. Ñu woo avocat mi, ñuy jotuñu leen parce que amuñu jotam, parce que xam nañ ni waa ji dafa tooñ, mun ñëw jug chaque jour di dem di wuy ji ci yu demee noonu. Maître El Hadji Diouf ak bu ñu woo ko, xaar na xaar, toog na fa lu yàgg-yàgg ba Maître El Hadji Diouf ñëw na, ñu ngi ko doon déglu noonu. Donc mais déglu bu gaaw la war a nekk parce que moom waxam ji ay vidéo la ak texte bu mu def, na indi ay preuve ci fen yi mu fenal Ababacar Mboup. Wax yooyu man rus naa ko génnee sama kàddu, wax yi mu wax ci Ababacar Mboup. Bu ñu jógee ci boobu noonu, après mu dem wuyu ji plainte bi nga xamante ni famille Didier Badji def nañ ko ko. Bu jógee ci boobu dem wuyu ji plainte bi nga xamante ni famille Imam Ndaw def nañ ko ko. Bu jógee ci boobu dem wuyu ji Babacar Fall aussi bu RFM def ko plainte. Plainte yu baree bari ñoo koy xaar, te ñoo ñëpp si ay vidéo ak ay textes yoo xamante ni ñëpp ñëpp plaintoon nañ ko jamonoy Macky Sall, mais amul woon suite, amul woon suite parce que état bandee fi nekkoon. Donc léegi nag lépp dina leer. Mënoo tooñ nit ñi, yàq deru nit ñi ba pare toog nii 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 du mujj fenn. Na yoon def liggéeyam, buñ nekk di tëj nii nit, mais nañ ko teg mu teg askan wi seetaan, mu génne ay preuve. Comme waa AP ñoom jàpp nañ ni baa lu mu wax rek preuve da ci am preuve, lu mu wax day am preuve. Démb ñoo taxaw ni libéré nañ ko. Man dama yaakaar ne ba APR ci beneen monde lañ nekk quoi. Défaite bi daf leen a jàpp, beneen monde lañ nekk. Des fois dama leen di suivre, dama naan mais ñii est-ce que ay nit lañ quoi? Ñoom beneen monde lañ nekk, dañuy délirer ba léegi ni ñoom dañuy délirer. Sénégal ci lan lañ war a góorgóorlu? Ci lu jëm ci extrait de naissance ak copie littérale. Sénégal war nañu dépasser. Balaa ma gis seen extrait de naissance yi ñu koy bindee ay bic cachet, maanaam dañu war a góorgóorlu. Gis nga poste Sénégal, poste dañ ko war a dooleel. Poste dafa war a liggéey. Mais pourquoi pas? Man maa ngi soxloon extrait de naissance, benn extrait de naissance Mbour pour Mbour, mais pour nga jot ci ngandi problème la. Fii man maa ngi soxloon extrait de naissance bu ko xam te ni Marseille lu juddoo Maretu. Fii laa toog dugg ci mairie bi, commandé ko, ñu yónnee ma ko 2 jours mi ngi sama boîte à lettres, te doo fay dara, gratuitement. Ba pare fii extrait de naissance boo ko soxla, est-ce que xam ne même boo juddoo bu fekkente ni comme sa doom dafa juddoo fii ci dëkk bi fii nii, ci dëkk bi fii nii. Mairie ne ci dëkk bi yëpp, foo ci dem jot sa extrait de naissance. Maanaam su ma nee Bisaayam am ko, su ma nee Sidikaay am ko, ñu boo mairie boo ci dem jox la extrait de naissance fii. Mais bu fekkee da nga juddoo beneen dëkk.
Lépp la ñuy jël.
Waaw, ci dëkk bi yëpp fii nii, waaw. Maanaam mi mel ni nga juddoo Dakar, boo juddoo Dakar, boo demee Pikine nga fa jot sa extrait de naissance, boo demee Guédiawaye nga jot sa extrait de naissance fii noonu. Mais bu dee beneen région la, comme nit ki juddoo Marseille fii, si surtout mairie bi ngay dugg tapé, ñu jot laaj la information yi nga joxe ñaata extrait de naissance nga soxla, nga wax ko, joxe sa adresse, sa suba ga nga jot ko sa boîte à lettres.
Loolu nag Sénégal dañu war a informatiser état civil.
Dimbali nit ñi, waaw. Comme fii mën nga nekk fii, man ma soxla bu Mbour, mën naa dugg ci état civil demandé ñu envoyé ko poste, poste envoyé wala ñu.
Gis nga Sonko bi muy door a ñëw maire Ziguinchor.
Doon na fa indi woon na fa débat boobu.
Waaw.
Gars yi doon nañ ko wax naan même ku nekk extérieur sax, boo soxlaa nga dëkk Casamance, dinañ fexe xool système boo xam ne nañ ko def ba boo soxlaa da ngay commander rek sur internet, ñu envoyé la ko par email.
Ñu email nga mën ko scanner, nga ñu autorisé nga am boo ko scanner da ngay jot original. Mais loolu war nañu ci dimbali moom, sonn nañ trop. Da ngay fi da nga fiy toppatoo kayit bu am solo, il faut nga téléphoner Sénégal, ñu def lijjanti la extrait, war ko jox ay GP muy ñëw. Kan la ñuy génn ci loolu quoi.
C'est facile là, dañuy informatiser système bi yëpp.
Mu jeex.
Jël yëpp, jël def benn ngandam campagne de enregistrement de données.
Xoolal, depuis jeudi, depuis jeudi extrait de naissance bi tey laa ci soog a, tey lañ koy soog a photo di ma koy ne depuis jeudi.
Mbuur la.
Mbuur ñu yéeg waa ñaan signé guñ ko fii la xarit, non, mercredi, jeudi, vendredi, léegi samedi, dimanche ba tey.
Déjà ñii di signé ci état civil yi, benn yoon la ñuy xëy par semaine.
Ba xoolal ma.
Signature amul. Dañ la naan signature amul. Waa ji vendredi soir la fay jaar.
Signé.
Signé li nga xam ne moom lañ fa indi ci semaine bi yëpp balaa mu faa ñëwati vendredi. Ce qui fait que boo ko déposé lundi, vendredi wala lundi ba ca topp nga koy mun a jot. Noonu la Sénégal, noonu la extrait yi di doxe. Man xam naa, yàgg naa daw ci ginnaaw extrait, am naa ko.
Loolu war dañ ko dépassé. Mor yi dañ sonn ci extrait de naissance ah.
Liggéey état civil.
Dañ sonn ci extrait de naissance ak copie littérale.
Naa li ci Sénégal li ñu war a defaraat dafa bari.
Torop. État civil yi, mairie yi ak yi war nañ ci
débat yooyu nag foog ñëpp gars yi di ko soulever. Ñu gars yi di ci wax. Sénégal mun nañ ko defar, du yomb, mais dafa bari loo xam ni il faut ñu xoolaat ko. Gars yi am nañu intention liggéey, mais maanaam xamuñu lépp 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 li nekk ci biir nit ñi di ko daj. Xamuñu lépp.
Vraiment, extrait de naissance, copie littérale moom war nañ góorgóorlu ba boo toogee fii mën a ko commandé ci sa mairie, ñu envoyé la ko par mail, boo ko tiiree nga mun ko jot.
Bien.
Maanaam mu nekk bu original moo ñu.
Loolu dafa yomb.